Maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa santa. So kontaan naa trop pour ñëw fii. Man maa ngi tudda Mariama Cham in a short. So man social worker la by profession, and then also I'm a mental health practitioner as well. Today we are gathered here to celebrate mothers and then also our babies. So we are here to have chat, to have a formal conversation, to also talk about our experience. We will just do the opening. Ñu allow Nene to give a statement and to welcome all of you, and then we get into the program.
Maa leen di nuyu yéen yëpp, di leen sant ba pare di leen gërëm loo leen ñëw si programme bi fii, because lii dafa nekk loo xam ne dafa am solo bu baax a baax a baax. My name is Nene Globa, and I want to begin by saying from the bottom of my heart, thank you for being here. This is exactly what I dream of when I look at all this thing that is here, you know, the beautiful aesthetics and having all these beautiful ladies here. Let me tell you why we are here today. The event was not born in an office or a boardroom. It was born from my own journey as a mom. When I had my first child, I was a new mom, confused, overwhelmed, and if I am honest, not always happy. And here is the surprising part. I am a nurse, so I was not supposed to feel that way, right? But unfortunately, it happened. I had studied this, one would say, why am I going through it? Yet, what I learned in nursing school and what is in reality is totally different. The cracked nipples, the serious battles with constipation, the sleepless nights, and everyone, including my mom, my aunties, my in-laws, each of them were bringing their own advice until I was even more confused. It was hard, but through all of it, I knew one thing. I wanted the best for my child. So I held on the exclusive breastfeeding. People would look at my baby and they would say, "Your baby is so skinny," but even while I was struggling myself. Then came my third child. The second one was a different one. Then it came my third child. It will be easier. But you know what? It was harder. This time, I was already exhausted before my child even arrived, carrying stress from work, a heavy workload, and administration that was not supportive. I had no real rest, no proper sleep. My husband will often be traveling, and slowly, my milk supply began to drop. By 3 months, I had to start alternating formula with breast milk, something that I never ever wanted to do. And that is when the question would not leave me. What if a trained nurse, a trained health worker struggled this much? What about other mother out there? How are they coping? What would I have done if I did not have my training? Please do not misunderstand me. The health workers are doing an amazing job, but the real lived experience of breastfeeding is something else entirely. This is the reason for Sip and Breastfeed. It is a space where no mother has to pretend she is fine, because sometimes we are not. Where we talk about the good, the bad, and the ugly, and honestly, without any judgments. Where we can learn, love, rest, and know above everything else that we are not alone. Also, like, want to thank my husband. I will not stand here without thanking him. And partners. One of them is Nana, Mamora Baby Diaper, JBM Financial Service for the generous financial support, Maimuna Skincare, Genyoro for the deco, MS Design for printing, Bubbles Gambia for the refreshing drinks, which you will have a taste soon, Planet Aqua for the water, and Think Mina for the beautiful videos, and the caterer who is doing this catering service free of charge. Thank you.
Si moom nekk na yaay bi nga xam ne bi moo wasin Nekkoon na li nga xam ne balaa mu wasin sax, bi mu biiree, nekkoon na li nga xam ne lu métti woon la si moom, parce que mu ngi doon xalaat nekk yaay boo nga xam ne yow ndaw nga, naka nga mun a handle, maanaam naka nga mun a téye doom. So mu ñëwati bi mu wasinee, loolu ñëw gën a nekkaati beneen coono, parce que mu ngi xalaat te si société bi wax na ko, comme soo xasee ba nekk yaay wala nga am doom, ku nekk rek dafa am wàlla si ni nga take care sa doom. Ku nekk dina am idea bu mu laa jox. So moom nga xam ne moom si jëmi boppam mu nekk nurse on top of that, waaye mu ngi xamal nit ñi ne nga nekk li nga xam ne mooy nurse, service provider, di jàppale nit ñi si lopitaan bi, ak yow nga dunda ko nekk yaay si boppam dafa mel ni guddee bëccëg.
My name is Fatou Janke Jawara. I work for the National Nutrition Agency, and I am so happy to be part of this beautiful event because if we look at NaNA, one of the thematic areas we usually discuss a lot is about breastfeeding, especially exclusive breastfeeding. But I also want to remind the audience that this month, August, is the celebration of the World Breastfeeding Week. But in the Gambia, because of breastfeeding is so important to us as a nation, we actually celebrate the event the whole month of August. So I will start by saying, when it comes to breastfeeding, it's not one cap fit all. Different mothers have different experiences, ah. Comme ni ma ko waxee si angale rek, dama ne bu ñëwee si yëfi nampal, nekku ne ki nekka ni nga nampalee sa doom, wala yow booy nampal sa yëg-yëg dafa utee, jigéen bu nekka dafa ute, dañ uteele. Léegi tey lu ma bëggoon a def rek, wax bi yëpp bëgguma man kenn ma nekk di wax, waaye yéen mi nga xam ne yaa ngi fi, da ngeen dee nampal, dama bëggoon a gas leen tuuti rek pour xam bu ñëwee si wàllum nampal, fan la seen xam-xam toolu, lan mooy nampal. Képp ku mun a wax rek mun nga oya.
Assalamualaikum. Na ngeen def? Okay, I think when she asked about exclusive breastfeeding or breastfeeding in general, it's basically ñun luñ dee def mooy lekka. And I think this part is just to help the child, comme nga feed the baby with the milk from you that has all the nutrients needed. Within, like, under antibiotics, the medication and everything. I'm not a nurse, but I've done a bit of research. But I know that the breast milk, like, contains basically all of it. So to breastfeed means basically to just feed the baby, providing food, water, medicine, and everything together. Yeah.
Maa ngi tudda Mariama Njie. Buñ ne exclusive breastfeeding, si suma xam-xam moo nekk nga nampal sa doom bi lu nga xam ne ween kese nga koo jox for the first 6 months bi bu mu juddee, xam ne doo si boole lekka, doo si boole jox ndox, comme ween rek nga ko nekka di jox for the first 6 months. Si man, that's exclusive breastfeeding.
Ok. Léegi ma delluwaat si lu ñu li gaay wax rek, moo nekk mu naan bu ñëwee si maanaam nampal bu mat. Buñ ne nampal bu mat, moo nekk jigéen bi boo demee ba nga am oom yu sedda, foog naa fi yëpp xam nañ oom bu sedda, boo demee ba wasin, li ñoo njëkk a def moo nekk jël sa doom bi jox la ko, teg ko si ween bi. Parce que li gën a am solo su xale bi juddoo, buñ ko tegee si ween bi, moo nekk meew bu nete bi dee njëkk a génn si. Te olof ñu ngi ko wax tekki. Xam ngeen ko ndax du? Waaw. Boo njëkkee am doom, meew buy njëkk a génn dafa nete, dafa yellow. Meew boobu noonu moo gën a am solo bu xale bi juddoo, parce que loolu la xale bi soxla pour mu jël ko. So meew bu yellow boobu noonu, si gàttal liñ dee wax ne moo nekk first péngu xale bi. Maanaam lépp li nga xam ne mu ngi fa pour mu aar xale bi bu juddoo, mu ngi si meew bu nete boobu noonu. Waaye ndax xam ngeen liñ ko dee def léegi-léegi? Luñ dee wax si meew bu nete bi?
Ñu ne baaxut.
Ah, ñu ne?
Baaxut, dañ ko dee génnee ñu tuur ko.
Dañ ko dee génnee ñu tuur ko. Li si gën a jéggi dayoo sax léegi-léegi moo nekk buñ koo tuur sax, duñ ko tuur si biir kër bi, dañ koo jàllale si biti. Waaw, xam nga góom-góom dafa am doole. Ndax du liñ dee wax belief, nit ki lu mu góom rek daf dee am doole si moom. Waaye meew boobu noonu mooy péngu xale bi, bi nga xam ne lépp li nga xam ne soxla na pour mu aar xale bi, li ñoo wax antibodies yi nekk, yi nga xam ne dafa aar xale wala dafa aar nit in general, mu ngi si soow boobu noonu. Moo tax dañ dee ñaax ñi ñoo liggéeyal Ñi nga xam ne ñu ngi liggéey si hôpital bi nag yombut, parce que boo leen ko seetloo, ñaata nit ñooy dem si hôpital bi ak ñaata ñoo nekk di liggéey si hôpital bi. Xam nga léegi-léegi pour ñu toppa sarta yëpp daf dee métti, waaye ba léegi dañoo ñaax suñ boppa, di ñaax ñiy liggéey si lopitaan bi. Bu ko defee bu jigéen ñi juddee rek, bu dee jaay bi amul benn complication. Complication moo nekk bu dee buñ wasinee xale bi amul jafe-jafe, yaay bi amul jafe-jafe si wàllum su ñëwee seen wér gu yaram. Loolu bu dee nekku fa, jigéen bi su wasinee rek dañ war a teg xale bi si ween bi, xale bi mu naan soow bi. Waaye li ñoo wax initiate, su ko defee time boobu la nampa di door. Ndax kenn xam na, bugguma kenn tey nag, dañoo waxtaan rek, parce que bugguma waxtaan bi nekk man kenn. Xëy na Docteur Steph, you can come in. Ok.
So, salaamaaleykum.
Aleykum asalaam.
Maa ngi tudd Kadijatu Mane, midwife la. So initiative like this, somebody jóg mu feel like this is lacking in the hospital. Maybe liggéey bi dafa bëri si ñun, or we are not doing what we are supposed to do in one way or the other. Somebody initiated this and said, "Okay, ba ma bëgg a waxtaan ak jigéen ñi," even if it is 10 jigéen, those 10 jigéen are going to educate 100, because ku nekk am nga foo jógee. And tey loo fi share, you go home with one thing very important, mooy soo demee da nga, man tey dama demoon si benn waxtaan, lii ak lii la ñu wax, te dama gis ne yow nii ak nii nga ko dee defee. You change that person's life and you maybe protect that child that the mother is breastfeeding. So the government can actually come up with initiative like this or sponsors people that comes with initiative like this so that at least ñu mun a educate women, because we cannot do it in the health system alone.
Nga moom wax na benn, ndax du? Waaye dama bugg a tamit jigéen ñi, gis nga ñu ne xam-xam mooy doole, ndax du? Soo xamee yow sa boppa, am na yu bari dinga si mun a aar sa boppa. Parce que xam naa ne tey fiñ toog nii, am na jigéen ñi bari ñi nga xam ne ñu ngi liggéey si formal bi, waaye am na ñenn tamit su dee nekkuñ di liggéey si government bi wala si private sector bi, ñu ngi amee seen business si boppa. Soo di nga gis ne nguuri Gambia dafa teg luwaa, luwaa bi nga xam ne jigéen buy nampal daf koo aar. Maanaam booy nampal, xam nga luwaa bi may na la 6 weer bi nga xam ne mun ngaa toog. Si kaw loolu, su dee yaa ngee liggéey, dinañ la fay normal noo war a liggéeyee, nga toog nga nampal sa doom bi ni mu waree. Ndax du lii yëpp si nguuri Gambia, si private bi ak si public bi yëpp, luwaa luwaa la. Waaye bala ñoo pere si loolu noonu rek, ma tënkaat, ma delluwaat fi ma dooree woon, moo nekk initiation bi. Jigéen bi su wasinee rek, ñu jox ko doomam bi mu nampa, ndax du mu am colostrum. Su paasee loolu, ñu ne nampal bu mut moo nekk tamit nga continuer nampal ba 6 weer. Doo jox xale bi ndox, doo ko jox mu lekka. Parce que comme moom ni mu ko waxee, sa soow bi am na lépp li nga xam ne xale bi soxla na ko. Unless xale bi dafa feebar, nga yóbbu ko lopitaan, ñu prescribal ko garab. Lan laa wax? Prescribe. Parce que xam naa ne ñun bugga nañ dem pharmacie torop, te pharmacie du lopitaan. Ba léegi ay jàngat mu ngi fa de. Parce que ñu ne nampal dafa ànd ak skills, nampal dafa ànd ak xam-xam. Benn si xam-xam yi moo nekk, yow booy nampal, foog nga xam soow bi génn sa ween bi, nga mun a ràññee. Parce que bi dee njëkk a génn, bi ñoo wax foremilk si anglais, soow bi dee njëkk a génn, gis ngeen ko, dafa yolom. Boobu dafa bari ndox. Boobu moo nekk pour xale bi mar, mu wàññi mare xale bi. Bi dee mujjee génn, boobu noonu moo gën a thick. Foofu lañ dee wax, foofu la ñami xale bi yëpp nekka. Waaye xam nga li dee xew léegi-léegi, an suma laa si yenn kàddu yi ñu dee dégg, man maa ngi nampal, dama dee nampal saay bu nekk, waaye suma yaram, suma doom bi du, yaramam bi nekkul di ñëw, parce que ni ngeen naa nampalee la. Booy nampal, foog nga am sa bopp. Booy nampal, doo mun a nekk di nampal di yëngal cunwaar. Loolu ñu delluwaat, waa kër gi war nañoo jàppale jigéen ji time boobu. So booy nampal, foog nga toog bàyyi sa xel. Gis nga, booy nampal sa doom, si nga bàyyi xel yu bari si xale bi sax. Nga xool sa doom bi, muy laa xool, muy yokk cofeel boobu nekk seen diggante. Waaye boo nampalee tuuti rek, gis nga xale bu moo nampal, maa ngi ko doon waxtaan ak Docteur Steph buñ toogee, ma ne ko xale buur la. Jigéen bi ki toog nii si toogu bi mu ngi doon nampal, xale bi bàyyi ween bi foye bem ko neex, del si waat.
Léegi-léegi nga foog ne pere nañ, yaramam mu ngi dem ni mu war a demee. Waaye su 6 weer yi passé, 6 months su jotee rek, mun nañoo door di jox xale yi lekka. Waaye tamit it ak lekkaam. Xam nga léegi-léegi dama ko dee wax rek ne ñun duñ dee jàppee xale yi comme suñ boppa. Bés bu nekk saa yoo ibee palaat bi nga fekk fa benn cin, mbaa du la soofiyee. Waaye tamit xale noonu la. Xale bu dooree di lekka, nañ leen fàttaliku dara tamit. Lekka bi mu doon lekka, sowi yaay bi, texture bi, maanaam texture, su lekkee naka la soow bi meloon ak lekka ni moo mel si duggee si gémmiñam bi dafa ute. Soo léegi-léegi nga jox xale bi lekka mu bañ, nga foog ne bugut lekka. Déedéet, patient rek la. Nanka nanka nga koo jox, gradually ngay ko jox nanka nanka muy lekka. Soxlu sax lu bari, parce que yaa ngi continuer nampal bi ak di ko jox lekka, yaa ngi introduce lekka.
Nampa, waaye amul lu ma defut, xale bi nanguwut a nampa. Dama dee try ba sona. Suma tooma mu ngi nii, she can attest to that. After dama ko daan text di jooy. Ma ne ko, "Tooma, man dama dee, like, dafa dem to the extent that if I see parents breastfeeding their children, dama leen dee ñee. I'm like, "Hey, I wish man tamit ma am lii." Because when I tell people that suma doom bi du dee nampa, duñ ko dee mun a believe. They be telling me, "Lu tax du dee nampa? Bëgguloo." So anywhere ma dem, moo tax after loolu I stop going to gathering. I don't go with my child. Duma dee ànda moom fen, but because my mother-in-law also is so very supportive. Waaye the fact that anytime su ma ko yóbbu, dañ ma forcé. Ñu ne ma, "Nampal ko by force, nampal ko, nampal ko." So xale bi daf dee bañ, comme lu Jankee wax. Da ngaa gis ne sax soo xamee ne maa ngi génnee ween bi, si saa si daf dee toon. So moo tax ma ne ko ne bàyyil ma dog la foofu noonu and share that experience.
I know. Comme nuñ ko waxee woon rek, yéen a ngi gis, xam nga ku nekk journey-am is different. Ndax du, and it's not one size cap fits all when it comes to breastfeeding your child. Comme naka la ko Nene waxee rek, Nene mu ne moom nurse midwife la, nurse midwife la. Waaye bi mu ñëwee pour nampal, jàng na ko de, waaye gis nga bi mu ñëwee pour nampal, pour practice bi was completely different. Yéen a ngi understand. Suma collègue sax moom mu ngi doon joxe story bi nga xam ne, xam nga léegi-léegi xale bi dafa toog rek, xëy rek bañ benn ween bi, benn rek laa nampee. Loolu sax daf dee bokk si nampal. So moom lim daan def, daf daan camouflage xale bi. Su ñëwee pour nampal ko, dafa toon xale bi, yóbbu ko beneen boor bi. Su ko defee xale bi mu foog ne right one bi mu dee nampal boobu noonu la nekk di nampee. So di ngeen gis ne ku nekk journey-am dafa different. Waaye bala maa nekk di wax man kenn rek, am na ki nga xam ne mu ngi toog fële, moom tam am na journey-am as well. So bu ma nekk di wax man kenn de, tey dañoo waxtaan.
Long labor, because dañ dee ne sa ndox bi su tojee rek da nga war a wasin ak yooyu noonu. Waaye because suma doom bi was, masha Allah, so big, ñu bari dañ fagoon damaa dem through CS, waaye Yàlla dimbale ma, plus ma am nurse yi nga xamante ne they had patience with me, they were supportive and all, which is very important si labor room nga am nurse yoo xam ne dañ laa support. Although maybe sooy dem wasin sa whole family dinañ la toppa, waaye thank God lopitaan boobu noonu dañ ñu wax ñëpp ne toog leen fii, ñu yóbbu ma man kenn ak ñoom, waaye they took really good care of me. So bu xale bi génnee, they were taking care of me like for almost 30 minutes or so with the stitches and all. Xam naa jigéen yu bari go ngeen through loolu. So yóbbu nañ suma doom bi, sanga nañ ko, defar ko everything, yóbbu ko moom, xaw ma dañ ko wipe, xaw ma daal. Waaye man, I was in there with them for another 1 hour. So bu ma demee, the first thing they did, comme lu kii wax, instead of ñu indil ma ko si lal bi, parce que nga soo biiree, you do a lot of research, yaa ngi xool lu bari. Xaw ma nag ñeneen ñi, waaye man, I'm so paranoid ba nga xam ne suma boppa su méttee sax dama dee laajte Google wala nurse yu ma jot a xam, like Nene recently laa ko xam, waaye lu nekk laa ko dee call last day si ni suma doom bi lii laa gis, man lii moo ma dal, comme dama curious to know everything around me. Te foog naa young moms ñun ñëpp dañ war a mel noonu, comme yéen mi amagut doom wala yéen mi nga xam ne yéen a ngi biir, loo leen munti gis, call leen wala ngeen def research. Internet bi lum la munta wax nekkut foofu noonu, unless yéene mu yokka si lum si warta yokka wala mu
I didn't even understand it because xam nga, as a first time mom, daf dee difficult. Te sometimes soo dëkkee comme ay nit nga bugg leen a explainal ak yooyu, dañoo foog ne ñu laa ne yow moom xam nga jàngi tubaab ak yooyu noonu yëpp lañ la dee wax, lu nekk ñu wala ko. Wax nañ ma tamit issues of like, yow dañ la jox ndox ba nga em nii and all of it. Waaye man suma family, they were understanding. Waaye gis nga jigéen bi ba mu ñëwee si kër bi, kooku mu ne by force boog xale bi naan ndox, mu ne xale bi dafa dehydrate. So mu ne xale bi comme doomi sama, waaye ma toog di ko explain, ma ne ko ne gis nga ween bi si boppam am na ndox.
Pour xale bi, understand nga? Mu ne moom daal, mu ne moom lii xamut ko. Wax, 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 wax. Ñu nekk si, nekk si. Waaye gis nga, bu ma demee liggéey, waaye suma family, to be honest, nekkuñ woon di ma forcer. Because man tam dama leen doon jéem a explain lii dafa baax pour xale bi, this is what is recommended léegi and all of it. Because xam nga tamit, sometimes si society lañ nekka, waaye comme people, evolution daf dee occur, people change and all of it, ñi ñaa ngi gën a def study, evidence baa ngi gën a génna. So that is what it's meant to do. At least nga gis ne suñu waxee ne comme lii baax na, ñëpp di toppa loolu noonu. Te soo gisee comme xale yoo xam ne dañ leen dee exclusively breastfeed, comme evidence wax na ne infection, comme jàngoro yu bëri mun naa, naka, mun ngaa prevent xale bi from pour ñu am jàngoro yu bëri. Even these deaths sax, comme xale bi di dee nii and all of it, exclusive breastfeeding, dañ gis ne loolu noonu tamit mun naa prevent xale yu bëri from dying, because xale yi, if they are not infected, they're not going to die anyway. Understand nga? So at the end of the day, it's so important. Waaye comme xale jigéen yoo xam ne dañ dee dem liggéey, comme man tamit, I was in that kind of situation boo xam ne bu ma delloo liggéey, dama nekkoon di jël calls. Calls mu nekk comme nga nekk si lopitaan bi, nga war a fanaan foofu noonu. Dangaa ñëw liggéey, nga fanaan foofu noonu ba si ëllëg si, nga doog a dem ñibbi. So dangaa gis ne time boobu noonu, comme lu may express, du dee mën a yóbbu xale bi for the whole day. So man, suma yaay, because suma yaay is a teacher, lu mu dee def mooy dafa forcé ne pour mu yóbbu gars yi indi ma feeding bottle ba si lopitaan bi. Loolu la gars yi di def all the time. So su ma nekkee on call, everybody expects ne tey moom feeding bottle bi dina ñëw pour ma mun a rata suma ween bi. Te time boobu noonu aw moon breast pump, waaye gis na comme Kajatu nu mu ko waxee, ñi ki loo am, loo antan, mun nga koo jëfandikoo ba léegi, mun ngaa use, waaye make sure ne always sa ween baa ngi set, sa loxo yaa ngi set. Hand hygiene moom dafay important torop, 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 because any mistake, imagine man, I'm working in a hospital setting, so any mistake bu ma fa def rek, suma doom bi dafa am infection. Waaye da ngaa gis ne ñeneen ñi sax dañ dee express breast milk ba pare tamit ñu store ko. Loolu yëpp nit yi dañ ko dee def, because dafa depend tamit yow sa ween bi lu moo produce. Fekkee ne yaa ngi am soow bu bëri, you can actually express, ñu dugal ko si fridge bi, then nga gis ne anytime bu ko xale bi needee, then mun nañ ko koo jox.
All these things, you understand? Jumbax bi tamit is another form, especially for the new moms. You have to observe jumbax bi, you understand? Because sometimes mothers can do anything. Our own mothers can say, "Okay, dama fa def lii, ndox dafa duga," saying a lot of things, ndiw ngalam, du cover, and sometimes this ndiw ngalam they just bought from the market. This market is full of virus. Ñu ñëw rek def ko si sa doom bi, jumbaxam bi, nga all of a sudden nga gis xale bi start di discharge, jumbax bi mu ngi génne deta. All those is an entry point pour xale bi am infection. Ñeneen ñi sax jumbax bi du dee wér bu baax, du dee tëju bu baax because of infection bi, mu ñëw am hernia, nga gis sa doom bi jumbaxam bi di rëy. Ñeneen ñi, if you are lucky, mu tëju. Ñeneen ñi, if you are not lucky, nga am operation. Sometimes xale bi su jooyee, da ngaa gis butit yi ñu dugga si jumbax bi. So ñeneen dañ laa call, ñu ne la, "Maa ngi gis suma doom bi, jumbaxam bi mu ngi mel ni comme saan moo fa nekk." Actually, butit yi nga nekk di gis, because there is a hole connecting xale bi jumbaxam bi ak biir bi. So su jooyee, butit yi dañ dee jéena si. So luy problème bi mooy su butit yi suy jéene see, dañ dee mën a twist. So suñ twistee, luy xew, xale bi mu ngi lekka, biir bi daf dee rëy, comme Steph lu mu ko doon waxee. So loolu emergency la. Soo ko gisee sa doom bi, you have to rush the baby to the hospital. About breastfeeding, but I think it's important. Breastfeeding, as we said, maybe si lopitaan bi ñu la ne breastfeeding is natural, but it's natural, but it also need a skill. Mun ngaa breastfeed sa doom thinking that you are breastfeeding when you are breastfeeding wrongly. And loolu moo dee indi a lot of complications in women now. One of them is nga am breast engorgement, mooy sa ween bi mu diis, mu start di métti to a point that mu start di génne deta. You understand? The second one mooy nga am cracked nipples. Mooy what causes that is the difference between exclusive breastfeeding and nipple breastfeeding. Nipple mooy xale bi mu ngi téye cuus bi rek, like this is your breast, you understand?
Am na ñoo xam ne fiñ téye ñu ngi fa téye rek bañ a bàyyi. Waaye comme ñi nga xam ne tamit ñu ngi si yëngu si wàllu wér gu yaram bi, yu jafe-jafe yu bari yiñ daan am si affaire yi joxe, especially saafara bu njëkk bi nga xam ne ñu bari dañ daan insist ne dañoo jox seen doom yi before nga leen di jox ween, mooy meew bi. To be quite candid, loolu mun nañoo wax ne léegi history la daal, is becoming a thing of the past. So at least jigéen ñi ndaw yi nga xam ne ñu ngi toll si njur, ñu ngi déglu xibaar bi nga xam ne ñu ngi koo joxe, te ñu ngi prepare pour change. Waaye change bi tamit du mun a nekk ñoom kese, comme ni ngeen ko waxee fii nii. Jëkkër yi tam dañ am a part boo xam ne boobu lañ war a play.
Because ñoom ñoo nekk decision makers si su fekkee ne si kër gi lañ nekk. Yaay yi, in-laws yi, njëkke yi, ñëpp dañ war a come together, gis ne li nga xam ne loolu lañ nama si affaire yi nampal ñu mun a koo am. Waaye su loolu amutee rek, da nga gis ne jigéen ñi dañoo continuer di jànkuwante jafe-jafe yi nga xam ne yooyu lañ am wax fii nii. Da nga gis ne xale yi duñu am wérgu yaram buñ war a am. Da nga gis ne xale yi dañoo liable to infections. At the end of the day, ñeneen dañoo dee balaa ñoo am 2 years, ñeneen balaa ñoo am 5 years ñu dee si infections yooyu noonu. So ñu continuer di leen waxtaanal, gis ne Yàlla jàppale na ñu ñëpp luñ nama si xale yi ñu am ko, especially su ñëwee si mbiri nampal. Am na solo trop. Jërëjëf.
Maa ngi kontaan torop, like, I'm very excited because conversations yu mel nii should have happened years ago. I think women coming together to share experiences, bonding about motherhood and our babies and all, it's a very good move, very positive, positive space. Dama bëggoon a share rek briefly because I'm also a first time mom. Waaye man, I consider myself like a long time mother because I'm a first child. So I feel like I've had experiences even before ma deliver. But one thing I would like to share is about how women should take charge and ñu am autonomy when it comes to decisions yoo xam ne it concerns them. Because dafa am something loo xam ne daf ma dee disturb a lot, like when women have to give some life-saving decisions, ñu ne la xaaral, maa ngi call si kër bi, suma jëkkër mu ngi ñëw, xaaral, suma jëkkër mu ngi si yoon di ñëw. Am na things yi nga xam ne within minutes sa condition daf dee change from like 0 to 1000. Doo dee mun a understand, so especially when a woman is in labor. Léegi am na yenn decisions yoo xam ne yow decide loo ko woon beforehand, yow sa partner, which you should have done. 9 months, ñëpp xam nañ ne it's a long time pour nga war a toog jëloo yenn decisions ahead of time. Amuloo sa birth plan, amuloo sa yenn, am na yenn options yi nga xam ne di nga wax ne, ok, I'm going for natural birth, waaye if something else happens and the doctors say we need to change into CS, da nga war a am loolu noonu as your yëpp dafa war a nekk sa birth plan bi. You cannot wait until nga ñëw ba si labor ward bi and then sa condition mu change, then ñu bëgg a def procedure or two, then nga gis ñeena ñu ngi wax ne xaaral ma call suma jëkkër mu ngay ñëw, which is fine, waaye the time bu kooku war a jël pour war a ñëw, fu moo jógee kenn xamut ko, topput la. So what are you there to do? Man loolu laa dee xalaat, like, are you really prepared to be here or are you waiting for the baby to be here and then nga jël decisions yooyu noonu? Loolu yëpp daf dee save, daf dee waste time si labor bi. So man, particularly when I was breastfeeding my girl, dama doon go into hypoglycemia very fast. Kon damaa nampa, da nga gis suma yaram bi yëpp commencé lox, kër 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 kër. So man, before I knew that this could happen, waaye when it happened to me, I got so shocked ne, okay, I'm going into hypo. Waaye how I could know ne I'm going into hypo? Because I have the medical training. Waaye some women, when these things happen to them, dañoo toog si kër bi rek, duñ ko report. They will not go get back to the healthcare facilities, ñu go with their feedback and tell the nurses or the doctors ne this is happening to me, what and what should I do? So man dama am pour call suma docteur bi rek, ma ne ko lii mu maa jot, lii mu maa dal, su ma dee nampal, this is what I lii. Even when I was pregnant, that was happening to me. So moom mu mun maa advice ne ko let's do this, let's plan for this, let's do this. So I feel like it's always important pour ñu am conversation boobu noonu, ñu am that kind of environment where our nurses and our midwives, they're like our friends all the time. So amutee dara loo understand rek, you call them, you ask them questions. And if there is like one person who's not willing to help, six people will be willing to help in the hospital, because soo demee si maternity wing bi, it's like everybody is a mother there. Te most of the people foofu noonu sax duñ dee am doom, waaye they're so involved in the process. Man si lu ma gis from my own point of view, danga leen dee bàyyi xel rek and you know that they are really involved in your process. Kon we just have to open up. Jigéen ñi ñu feel comfortable when we go to the hospital. Find someone that you are comfortable with, nga explain ko lii ak lii ak lii moo ma nekk di dal, and they will tell you some of these answers ne lii la, lii la ak nii la. Because I feel like ñun we are comfortable sharing with other people ñi nga xam ne amuñ information bi than we share with the hospitals. Because fu mu nekk nii, soo amee ay discharge, nga am infection ak yooyu, jigéen dañ lay jël seen own time ak money, ñu dem jënda all of these other resources, ñu ko dugal ak yooyu noonu yëpp. So waa ak tababeeg all of these yoni things ñu ko dugal, te yow xam nga ne bugguloo laajte su lopitaan, yaa ngi am kersa, waaye am na ñoo nekk di laajte, te ñooñu noonu luñ laa defara xamuloo fan la laa mujjee lor. So loolu rek, we should be more comfortable sharing with people who are like partners in our motherhood. And I'm very happy that we have our daddies here.
Who are also part of the program, because ñoom ñooy suñ partners yi. I feel a comfortable home will make the mother in a very good space pour mu mun a nampal, because soo nekkee di dem liggéey, nga am partner boo xam ne mu ngi laa support tamit, guddi bi soo eewoo moom mu jóg, soo expressé mu jox doom bi, that will help you to cope better and then it will be better for your well-being. I know I've been talking a lot, waaye ma ne xaaral ma share a little bit rek of the experiences I face in the hospital and being a mother as well. And this is a really good space. I'm so excited to be here. That's why I couldn't leave. I just said I was coming by to drop gifts. Waaye bu ma ñëwee, all the conversation I've been hearing and all the wonderful things you guys have been sharing, it's an exciting space to watch. And I hope by next time we'll grow bigger and be in a better, like, in a bigger space, and we'll reach more women to be here. Jigéen yoo xam ne xamuñ ne lii mu ngi xew, I hope we'll reach them. All the women who are like up country and they don't know this happening, ñoom ñoo gën a mun a benefit from this conversation. So because any woman who's reached will tell someone else, who will tell someone else. So I hope we reach a lot of women from this. Yéen tam soo leen ñibbee ngeen share with everybody, seen neighbors yi, seen friends yi, pour ñu xam ne these things are happening, ñu contact the reliable people. We have a lot of midwives now in the Gambia, mashallah. Jigéen ñi, they're doing really well in the hospitals. So if we can just reach out to our fellow women who would share their experiences, it will be good for all of us at the end of the day. Thank you.